Donc gis ngeen li fi amoon barki démb ak yooyu, wax nañ ci, mooy Ouzin Keita ak 14 nit yi ñu jàppoon. Ñi leen jàpp mooy DIC bi yoon bokkut ak gendarmerie bu Kër Massar, parce que mbiru borom ñaari tur yeeg feebar ku bon gi, waa brigade bu Kër Massar ñoo ko door. Ci boobu jàpp nañ fu mu toll ni presque 40 et quelques personnes. Jàpp bu mujj bi mooy barki démb foofu ca Sacré Cœur, benn waaye bu ñu jàpp. Donc looloo ko doole woon 40 bu ma juumul. Mais si diggante bi gis ngeen DIC tamit jàppoon na fan yële ci ginnaaw 14 personnes. Mooy réseau boobu nga xam ne tubaab bi si la bokkoon, amoon ay mineur, amoon ay ñu doon def naka su dul noonu. Loolu tamit DIC moo ko jàppoon. DIC moo jàppaat tamit 14 personnes yi. Donc muy 30, muy 28, 14 yële ak 14 bi muy 28 personnes. Tombeeg gendarmerie jàpp na 40, muy presque 68 personnes bu ma juumul. Donc jàpp yi bëri na ci biir Sénégal, mais lu jàpp-jàpp bëri, ñu si bëri ñu ngi leen jàpp si mbirum borom ñaari tur ak ñoo xam ne dañoo am jàngoro bi nga xamante ni mooy jàngoro bu bon bi ñu koy wàllante seen biir. Donc muy mbir mu yéeme, di mbir mu doy waar. Bu su mujj nag mooy bu ñoom Ouzin Keita bi bañ leen jàppee keroog, gis ngeen ñëw nañ jox information bi, jàppee nañ leen ñu doon tox, ñu doon suus. Après ba enquête bi dooree ba ñu am fu ñu toll si lu ñu jot a dégg, Ouzin Keita si boppam moo yëgal enquêteurs yi ne moom amee na jàngoro bi. Si noonu def nañu dépistage si 14 nit yi, gis nañu juróomi nit amee nañu jàngoro bi. Donc loolu mooy jàngoro bi mu ngi gën a am doole ci biir Sénégal. Donc nag yóbbu woon nañ leen procureur pour procureur def leen mandat de dépôt, mais procureur mujjuloon def mandat de dépôt, dafa defoon retour de parquet. Dama xamul tey wala suba peut-être ñu delluwaat leen procureur. La plupart bu ñu defee retour de parquet, enquête bi jeexagul woon, wala la plupart bu ñu defee retour de parquet dañuy ubbi information judiciaire. Donc mu ngi noonu, la plupart mën nañ la déférer, mooy DIC mënoon la leen déférer démb procureur, procureur jël leen def leen mandat de dépôt. Mais démb procureur def leen mandat de dépôt, daf leen def retour de parquet. La plupart nag retour de parquet bu amee, mën nañu ubbi information judiciaire. Mooy lan? Procureur bi day jël dossier bi jébbal ko benn juge d'instruction. Bu ko defee juge d'instruction bi moo leen di def seen mandat de dépôt. Bu ko defee dinañ tëdd ay weeri weer ñu doog leen mën a entendre au fond du dossier, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc c'est un peu compliqué. Donc nag kaawu Ouzin Keita, coow lee bëri woon Sénégal, mais ñu bëri boo leen ne Ouzin Keita borom ñaari tur la, dañoo ne loolu mooy asamaan si dafa bleu. Ñu bëri loolu moom xamoon nañ ko. Xëy na nag boo leen ko waxoon dañ la doon saaga, wala ay yeneen nit taxaw naan ay bàyyi leen tuumaal gor parti pata. Mais Ouzin Keita moom ñëpp xamoon nañu façon de faire am, xeesal ba loxo yépp xolleeku, rocc ay tuñ ak di bii ñeg yu kenn xamut, di sol ay yére yi kenn xamut. Góor dëgg, góor normal du def li. Te lu ma si gën a métti nag, Ouzin Keita, comme na ko gars yi di waxee, góor jigéen bu ñàkk classe la. Xam nga sax parfois nga gis góor jigéen bu civilisé, wax dëgg fa Yàlla, mais moom civilisé wul. Waaw, góor jigéen bu ëppal la, bu ami rab la, bu dof la. Waaw, ci milieu bi daal lu ne nga siy gis. Di nga doon gis borom ñaari tur bu am maanaa, bu civilisé, bu bëgg boppam, bu xam boppam, mais it parfois nga gis borom ñaari tur bu wéradi, bu dof. Loolu mooy Ouzin Keita. Kii moom ku ko xam xam ne ay nagam bu ñu naan see tamit yépp naan sewuñ, wax dëgg fa Yàlla. Donc mu ngi noonu, yéeme na. Xëy na am nay nit yu mu doon àndal, xëy na ñooñu xamuñu noonu ne noonu la meloon. Mais parfois ngay ànd ak nit muy def yenn jikko yi, da nga ko waroon di yee ne ko lii bu du yëfu góor. Man loolu dama koy wax quoi, sincèrement parler. Ñi doon ànd ak Ouzin Keita di wax ne ay yaayam la noog, ay bàjjan lañu moog, ay xaritam lañu, bu ñu gisee Ouzin Keita di doon sol yére yii, ku si ne bëggoo sa doom di def nii, ku si ne bëggoo sa raq di def nii, woo ko ba mu ñëw ne ko niteel, mën nga def sa aar, mën nga fecc, mën nga dof doflu, mais lii moom bu si dugg. Mais ñoom ñoo leen di si poussé, ñoo leen di rosa, ñoo leen di may xaalis nañ def yi. Loolu du dëgg, du yoon. Da ngay doon complice, da nga siy am part de responsabilité.
Qu'on se dise la vérité. Kii nee na li taajaboon la woon, daa mel ni rawatina taajaboon nag. Taajaboon bu bëggee def nii nga ne ko déedéet, lii xeewi na, lii ay jamono la woon, rawatina xale ndaw yee koy def. Mais ba temps bi évolué, ñuy jékki-jékki gis ne que ay góor jigéen mu ngi am doole, lii dañ kaa bàyyi. Ay jamono moom dañ doon jël lii def taajaboon pour jeu la woon, kaf foore. Mais ba ñu demee ba benn moment, ñu gis ne que ñu bëri ñu ngi commencé di rax yii di wane ne que mooy loolu, et puis ainsi de suite. Beneen bi tamit, bu ngeen duggee ci TikTok bi, da ngeen di gis góor yu bëri di jël di fecc, def ay greffage, def ay yére yi, def ay yeneen, di toppandoo. Toppandoo jigéen warul mën a tax nga jël ji ay greffage yi ñëw di ko def ak ay rosa ak ay yu kenn xamul. Góor dafa war a dëgër, jigéen mu nooy. Leer na, góor dafa war a dëgër, jigéen mu nooy. Mais munoo nekk góor nga jël sa gémmiñ bi nga rosa ko nii. Loolu du dëgg, du yoon. Kenn bëggul doomam def nii, kenn bëggul raqam def nii, sincèrement parler.
Reetaan la ma def. Ouzin wirul, Ouzin bopp bi ndox newu ci. Lenn moom dinaa ko ñaxtu nag, te procureur wax fa dëgg Yàlla, xaw ma procureur laa koy ñaxtu, xaw ma président laa koy ñaxtu, xaw ma gouvernement laa koy ñaxtu. Dama naroon a bind accaawele sax lettre, waaye moom dégg naa woo nañ ko moom it. Moom buñ ko woowul woon ci mbiru góor jigéen ñi du am jàmm. Accaawele moom dégg naa procureur woo na ko bu mbaaw. Moom buñ ko woowul ci riiru góor jigéen, nee naa accaawele buñ ko tëjul ci mbiru góor jigéen, wala mu def gee parade, woddu, def ay nalli, takk ay nguuka lebu, du am jàmm. Waaye dama bëggoon ñaan ñu bàyyi Ouzin. Ouzin ku ko tëcc, Ouzin mii du nit. Ouzin boo jàkkaarloog moom bët ak bët, sa yaram bi dafay daw. Man mënumaa imaginer, man ñeneen ñu ñu jàpp ñëpp sax mën naa imaginer seen ñu nekk ay ubbi wala ay yoos, whatever. Mais Ouzin, man mënumaa imaginer. Man Ouzin ba ma koy xam booba xale laa. Ouzin xam naa ko presque lu mat 30 ans xanaa, ndax man def naa Amérique presque 20 ans. Te def naa Ouzin ba muy ñëw Sénégal nekk xale bu ndaw, ba ma koy gis mat na 10 ans. Ouzin man mënumaa imaginer Ouzin mu nekk ubbi, waaye mënuma koo imaginer. Ouzin mu nekk yoos, mënuma koo imaginer. Ah, mënumaa imaginer nga tëdd Ouzin yéeg sa kaw, loolu mënuma koo imaginer. Mënumaa imaginer tamit Ouzin tëdd nit yéeg ci koom. Ah, man day xaw ma nag Ouzin, man ah, man Ouzin daal dama defe ni ku neex la rek kuy dem, waaye man mënumaa imaginer. Ah, man daal wax fa dëgg Yàlla mënuma ko gëm. Dinaa koy, bu ma ko gisee nag dinaa koy tooñ, waaye daf may saaga. Astaghfirullah, Ouzin Keita, ay waay Ouzin Keita, loo doon def baj ba pare? Xam nga ni manqué ak waye di weesuwul Ouzin Keita ñu jàpp la nga ni da nga sida. Ci la la procureur waroon na bàyyi nga dem ndeysaan. Ay waay, bàyyi leen ko mu dem waay. Ouzin du nit, Ouzin bopp bi amul ndox, Ouzin wérul, Ouzin wérul de. Barke alxuraanu karim, Ouzin wérul, Ouzin wérul de. Parce que imagine yow ñu jàpp la, nga procureur ne la salaamaaleykum, nga ni ko man ubbi laa dama sida. Xam nga ni kii procureur yi da ko waroon a takk bàyyi ko mu dem yoonam. Ouzin wérul, Ouzin wérul. Xam nga ni robbam bii mu def nii, def nguukaam nii, diigal ca xam. Ouzin wérul, wérul. Nañ ko bàyyi ma. Ah, man moom wax fa dëgg Yàlla wérul de, Ouzin wérul. Sànq nag maa ngi dégg ñuy wax ñu naan ay Bijou Ngoné, Bijou Ngoné nañu génnee lam turu Bijou Ngoné ci affaire ñoom Ouzin ki ak i nangam. Parce que Bijou, kaay ma wax la nag, Sall ngaari, xëy na mosoo ko mit à personne, xëy na mosoo xam Bijou, xëy na miinantewu leen. Waaye boo miinee Bijou wala nga dajeeg Bijou Californie, da ngay dajeeg nit ku am responsabilité, nit ku baax, nit ku dul wax lu bon, nit ku dul pousser nit ci lu ñaaw mbaa muy pousser nit ci lu bon. Man Bijou miinuma ko, magam laa miin ak yaayam bi nga xam ne moo ko jur. Man ba may dem këñam Bijou dafa fréquenté, booba Bijou xale bu ndaw la. Magam laa daan àndam, yaayam baax, bëgg ma, jàppe ma comme doom, nekk jigéen ju rafet. Yaayu Bijou dafa rafet, njool egg ca kaw, jigéen ju rafet a rafet Sénégal, njool egg ca kaw. Waaw, magam bu jigéen tamit njool egg ca kaw, rafet, macha Allah, nekk sama xarit. Bëgguma tudd seeni tur, waaye Bijou miinu ma ko. Bijou li ñu daje bariwul.
Xëy na Gàmbi daje nañ fa, waaye toog bi ma mës a toog ak Bijou mooy bi Dieynaba Dabo amee xew fii ci Amérique, invité ma, invité Bijou Ngoné pour mu ñëw décorer salle bi. Ci laa toog ak Bijou ak bi mu ñëwee seet si Kadi Laay Loo ca Seattle, ànd ak jëkkëram, ànd ak doomam. Mais sooy wër nit ku baax, sooy wër nit ku am personnalité, sooy wër nit ku dul def lu ñaaw, sooy wër nit ku dul pousser nit ci lu ñaaw, jàppal Bijou. Parce que xam nga lu tax? Man su ma nekkee ci mbooloo wala ma nekk ci xew, damay rakkaaju. Man lu ne laay def. Man su ma nekkee ci mbooloo, bu ambiance bi baree, coowle bu baree, damay ratatati rek, damay wax. Gisoo bu ma duggee ci live damay wax rek. Su ma nekkee ci mbooloo, bu ambiance bi baree, mën naa futteeku sax def yaramu neen wala taatu neen te du ma ko yëg. Mais dafa am accident da wax, dafa am loo xam ne dama ko doon waxtaane ba am lu ma wax loo xam ne waruma koo wax, prêté wu ma ci attention. Mais Bijou ba ñu paree ëllëg mu wax ma ko ci biir ñi, waaye daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma mbaaye, ma ne ko ah, mu ne ma am na yoo xam ne su dee doomi gor nga, doomi nit ku baax nga, am na yoo xam ne boo toogee waroo ko di wax, bàyyi ci sa xel. Loolu daf ma jàpp ba ma ne ah, nit nag doo ko xam tànk toogu leen. Te koo xam ne nag dalay conseiller ci loo xam ne nii lu ñaaw loo wax la wala loo def, kooku gëw ma ne dina la xiirtal ci lu bon. Kon Bijou Ngoné du moom mooy xiirtal Ouzin Keita wala mooy xiirtal nit ñi naan leen dee leen def yii wala solo leen góor jigéen wala solo leen nangam, déedéet. Problème bi kay société bi la. Aha, ñoom Bijou télé la ñu yor, théâtre kat yi seeni seen la ñu yor. Sànq kali da nga wax wax bu am solo, nga ne bu njëkkoon Daaray Kocc lañ doon seetaan, Golbert Diagne wala ñu seetaan Baye Eli, parce que bu njëkkoon société bu baax moo amoon biir Afrique, rawatina Israël. Société bu baax moo fa amoon, nit ñi baax di seetaan lu baax, bëgg lu baax. Mais jamono bii Israël, nit ñi fa juddu ak nit ñi fa nekk mooy nitu mujjug jamono. Dañoo toll ci mujjug jamono, nit ñi baaxuñu, bëgguñu lu baax te duñu seetaan lu baax. Te ñi nga xam ne dañoo ubbi seeni télé, dañuy yor seeni facture di ko fay. Facture yooyu ñuy fay, li fi ñu koy jëlee mooy nit ñi seetaan leen, parce que télé bi gën a siiw mooy télé bi ëpp nit ku koy seetaan. Donc tey télé bi nga xam ne dafa bëgg ku ko seetaan pour mu mën a génne alalam, pour mën a fay ay employés am, télé boobu day topp lan la population bi bëgg. Population bi moo bëgg yii. Wax naa leen ko, nee naa leen population bii Israël ñoo bëgg ay góor jigéen ki, bëgg ay cagaaki, bëgg ay bandeeki, bëgg ay woyu, du fa mës a jeex. Buñ demee ba nga bu njëkkoon sax ay góor jigéen yu màgget lañ daan jàpp, ay 30 ans, 20 ans, 25 ans, waaye léegi ñu ngi jàpp ay góor jigéenu 14 ans. Ndax barki démb bañ ñee 14 personnes lañ jàpp, jàpp nañ góor jigéen yu am 14 ans ci 15 ans. Donc dinañ dem ba jàpp góor jigéen yu am un an di raam, di ragajooka, di baara mbaye ko di prier, parce que population bi ñoo bëgg affaire góor jigéen. Keroog ba Ouzin Keita solo tey toog ca 2STV, su population bi ne woon lii duñ ko seetaan wala bugguñu ko, kenn du ko xool. Kon bu njëkk ba kon kenn du ko continuer émission bi, kon kenn du ko tegaat. Waaye keroog ba Ouzin Keita toogee, ñu maquillage leen, ñu toog di leen seetaan, ay millions de personnes ñoo nekkoon en direct. Bañ nañ ko ba émission bi ba muy jeex, kenn bëggul woon mu jeex, kenn bëggul woon mu jeex. Population bi moo bëgg ay dof. Keroog ba ñu dajalee 10 000 problèmes, dajale Ouzin Keita, dajale Pawlish Mbaye, dajale Fallou Mongol, keroog ci la 2STV, waa 2S, waa 2STV, waa 2STV. Aïda, waxal sama yaay mu wàññi baatam, maa ngi ci live bi. Maama dog yoro waa tous yaa ngi dégg. Keroog ba ñu dajalee ñoom Fallou Mongol, te pourtant 2S yàgg naa invité ay waaraatekat, yàgg naa invité ay oustaz, yàgg na xale yi ngay wax naan nañ leen woo, mooy ñiy defar bant ya, ñiy defar nangam. Chaque jour am na benn xale bu góor bu tudd Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall xaw ma, déedéet, du Pape Djibril Fall de, Pape Sidi Fall xaw ma, ku xees, day jël ay xale yoo xam ne nii dañuy defar bay defar oto, di defar ay machine, di defar ay usine, mais buñ leen fa tegee live bi du mat 10 personnes. Bu ñu tegee xale yooyu, kenn du leen seetaan, day wéet, kenn du fa nekk, du ñu seetaan, du ñu tapoter. Donc waa 2S ba ñu jëlee ñeenti dof yi teg leen fa, jël Ouzin indi, 10 000 problème indi, jël Fallou Mongol indi, jël Pawlish Mbaye teg. Keroog dañoo pare, YouTube daggee Amérique disque d'or, xawma disque d'argent, ne leen am leen, décorer leen.
Waa Israël ne na waa 2S tëggaat loolu, parce que nit ñi ñoo bëgg yëfi dof. Dëkk boo xam ne nag nit ñi ay dof lañ, bëgg yëfi dof, dof yi lañ leen di indil, dof yi lañ leen di indil. Dëkk bi ñoo bëgg lii, dëkk bi ñoo bëgg lii. Tey xoola nii nga taf moom Ouzin mii, mu mel ni jànk sinuwaa nii bu ñuy waaj a céetal, muy mel ni japonais buy waaj a ajji ngénte taaw nii, mel ni ku bëtaloon ba di ko waaj a ngénte nii, rosam bu xonq bii. Barke alxuraanu karim, 5600 personnes yi Ouzin mii nga taf, boo ko tafee léegi teg Taïb Socé, kenn du fi de toog. Neel tayyet Ouzin Keita mii rek nga taf xalifa général, teg ay waxam, kenn du fi toog. Dama ne neel tayyet Ouzin Keita nga taf xaala laaxu xaala rasul, Yàlla nee na. Neel taf Ouzin Keita rek nga teggi ko, nga ñëw rek nga dugal xale yoo xam ne nii dañuy defar avion wala dañuy defar oto wala dañuy defar nangam, kenn du fi toog. Nit ñi ñoo bëgg yii, nit ñi ñoo bëgg yii. Donc nag télé yi dañuy profité ci li nit ñi bëgg. Bu njëkkoon xam nga ni kenn daanul def théâtre di futteeku di def taatu neen. Ay magi kilifa ñoo fi nekkoon, ay Golbert Diagne, Marie Madeleine, Adja Mam Sey, ay nu mu tudd Baye Ili, ay sën jigéen ñu am maanaa, ñu am personnalité ñooñu. Waaye jamono bii kenn seetaanatul seen théâtre. Soo leen indilee théâtre yooyu sax nga xam ne dañuy yeete waate, kenn du ko seetaan. Ñi ñu bëgg mooy xale yi futteeku ba set wecc, góoru jigéen tëdd di raayante di fóonante, parce que population bi c'est une population pervers. Nee naa la population bi c'est une population pervers. Barki démb rek yaa ngi fiy taf xale bu jigéen boo xam ne 14 ans la am, 12 góor tiim ko di ko violé. Te ñi ko tiim di ko violé ay 14 ans, 15 ans la ñam. Bu ñu demee ba population boo xam ne bu njëkkoon paa yi ñoo daan violé, waaye léegi xale yu am 14 ans, 15 ans ñooy violé. Population bi dañoo pervers. Population bu pervers nag ci affaire sexe, parce que population bi ñoo bëgg yëfi sexe. Sa kër sa yaay ngi waxtaane waxi sexe, sa papa ngi waxtaane waxi sexe. Soo génnee ci mbedd mi, meer yaa ngi ngénte ngénte sexe, di fecc, di jël ay di jël di wane seen becco yeeg seen pocc yi. Nga jàdd ci koñ yi, xale yu jigéen yaa ngi fecc di sabaru di ubbil mbarke njaay di def lu leen neex. Nga dox ci mbedd mi dootoo xàmmee. Bu njëkkoon dañ naan sax lii yëre catholique la ak yëre tubaab la, waaye dootoo xàmmee catholique beeg jullit bi. Kenn solatul yëre olof, kenn musóoratul, kenn woddootul, kenn solatul ndoket. Xale yi jigéen ñëpp kiwisaar la ñuy def ak sili bu neen. Dëkk boo xam ne ñëpp yëfi sexe ak langi diine sax dañ koy lang di ñappaaxu wante di tëyëxante. Sénégal, du ma ne Sénégal, Iran, bu ma kenn tontu nag, tudd ma Sénégal de, Iran, Israël laa wax. Israël moo nekk une pays perverité par sexualisme bi nekk Israël moo bari. Donc dëkk nag bu dee nit ñi dañoo tàmm sexe, di dégg sexe ba pare, ngay dugg ci TikTok bi, boo demee ci live waa Israël kese ngay dugg di gis jigéen di yéeg, ñu ne la salaamaaleykum, nga ne maaleykum salaam, lan moo la fi indi woon? 20 000 personnes toog, 30 000 personnes, xamuñu weeru koor, xamuñu weeru tëbaski, xamuñu weeru diggi, xamuñu weeru gàmmu, xamuñu weeru màggal, xamuñu weeru rajab, xamuñu weeru dara. 30 000 personnes dañuy toog, nga gis jigéen bu yéeg ci live, ñëpp toog, mu ne démb sama jëkkër lii la ma doon tëddee, démb nii la ma sama rakki jëkkër tëddee, sama nijaay, sama magi papa moo dugal bagage sami ci sama nangam, di expliquer loo xam ne yow tey bu njëkkoon boo ko defaan sax dañ lay nëbb. Loolu amul fenn ci àddina, amul benn xeet bu koy def. Toog weeru koor jot, en tant que jullit ngeen di woote woo pays musulman, ngeen toog ci weeru koor di yéeg live, te kenn du yéeg ne Joséphine laa tudd wala Katrina. Amul kenn ku yéeg naan Hélène laa tudd wala Rosalie wala Germaine. Ku yéeg Fatou ngay tudd wala Khadija wala Umu Kalsom wala Jaara wala Mam Mariam wala Ndey. Ñépp weeru koor ngeen yéeg, rusu leen Yàlla, rusu leen yonent bi, naan ba ma tëddeewee ñaari bum la ma may ñaari nangam. Xale yi yor TikTok bi di ko dégg, góor ñu feebar ñii, xale yu góor yi nga xam ne dañoo feebar, xale yu góor yu Israël nga xam ne bu ñu demee ba gisuñu jigéen dañuy dem di tëdd ak seeni moroomu góor yi, bu ñu gisul góor yi dañuy dem tëdde xaj yi, bu ñu gisul xaj yi dañuy dem tëdde xar yi, bu ñu gisul xar yi dem tëdde bëy yi ginaar yi. Population bi moo pervérisé ci affaire de sexe, dañoo perdu. L'Afrique est absent, la mani l'Afrique est perdue, mais Israël est absent. Suñuy defar dañuy defar jikko yi ba pare. Yii ñuy wax yëpp, chaque jour dañuy gis lu gën a garaaw. Tey kaawu Pape Cheikh Diallo bii tey xalaatuñu woon ni dinañ jàpp ay xale yu am 14 ans, 15 ans. Xale yii ñu jàpp tey, seen yaay yee nekkoon ci laay fi.
Ba ñu jàppee Pape Cheikh Diallo naan góor jigéen yee, góor jigéen yi, tey seeni doom lañ jàpp. Ku gis Ouzin Keita ñii mu taxawal forme Ouzin bi, taat bi nekk ci doq gi, mu wengalu noonu def ci satam ne Ouzin Keita, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dama ne coggal gu bari gi nekk Sénégal, xale yi ñoo yàqu. Réew moo xam ne nag amul yaraate, réew moo xam ne lu neex waay def, réew moo xam ne kenn du jàngal nit ñi lu leen lu sa yaay du la yar, sa papa du la yar, parce que réew pour nit ñi yaru, mag ñi ñoo war a yaru, mais mag ñi ñoo amul benn respect, mag ñi ñoo yaruwul, mag ñi ñoo bëgg yëfi sexe, mag ñi ñooy waxtaane yëfi sexe. Xale yi bu ñu juddoo dañuy topp ci sexe bi. Dama ne la, tubaab nee na: "Dis-moi qui tu fréquentes, je te dis qui tu es." Xale day topp ci dëbbinu ndeyam, di topp ci dëbbinu baayam. Tey bu ñu ñëwee fekk seen doom yi, américains yi li tax ñu tàmm yàmbaa, dañuy juddu fekk seen yaay yu tux yàmbaa ba néeg bi di xeeñ, ñuy raam xetu yàmbaa gi topp leen. Suñu màggee yàmbaa rek la ñuy dox. Tey boo juddoo fekk sa yaay di muuru, di wax lu baax, tegu ci diine, tegu ci lislaam, seen kër ñëpp am diine, doo génn di defi ay yëfi sexe, doo génn di nekk caga, doo génn di nekk góor jigéen, doo génn di wax ay wax yu bon, doo génn di violer, parce que kër ga nga juddoo ak société bi nga bokk ak mbedd mi nga bokk ak rythme bi nga nekk, lu baax nga xam. Waaye boo juddoo sa yaay un deux trois toog waxi taat, waxi nangam, teg télé, teg nangam, ñu teg film yi, xale yi di fóonante. Léegi bu njëkkoon tubaab yi doon fóonante, léegi africain bu ñu demee ba ñaari nit ku ñuul toog di fóonante en direct ak di simmeeku, nekk ci piscine di raayante, di def lu ne, xale yi dañ koy def. Ñoo xam ne yaruñu leen, defuñu leen dara. Dama ne Ouzin nag moom yërëm naa ko, wax fa dëgg Yàlla, ku ñu mës a jàpp nag, ah, duma am ci yow pexe de, waaye Ouzin mii nañ ko baalal te yërëm ko, te xam ne Ouzin moomin la, xamul dara. Ouzin màggetum màgget mu xel mi dem la rek mu toog di wax. Ouzin mii Ndeye Gueye toroxal na ko ba tàyyi. Xam nga problème bu amee dañuy fekk nit ñi di leen ci xas. Ndeye Gueye fekk naa ko mu toroxal Ouzin ba tàyyi ci ne ko del comporte woo compo def lu baax. Fekkuma ko nag mu koy toroxal naan ko góor jigéen nga wala nangama nangam, waaye da koy contrôler, day contrôler Ouzin, naan ko hey, da koy napp ci bët, naan ko nangama nangam, di ko napp. Waaye Ouzin moo koo xam ne xamul dara. Ouzin fekk naa ko Gambie, Cotton Club laa ko fekk, Cotton Club. Ouzin ku mu romb ne la nii tàpp la, ku mu romb jigéenu góor tàpp la, tàpp la, tàpp la. Da ngay jékki-jékki toog rek gis ku téye sa mbagg bi, jox la loxo, nga tourné rek muy Ouzin Keita. Doo ko xam Ouzin ku mu xam ku mu xamul, parce que ma ne ko yow Ouzin Keita, yow dinañ la mës a dóor de. Ma ne ko lan la? Ma ne ko nit ñi ngay tàpp, nit ñi ngay nuyu. Mu ne leen, mu ne moom du nuyu, du moom moo koy def, rabam bi moo koy def. Ma ne ko doo bàyyi koo gis tàpp ko, koo gis nuyu ko, koo gis. Yaa ngi gis amoon na artiste boo xam ne nii Ouzin Keita ko doon nuyu ba ñu mu téye loxoom, ba ñu jël ko tasaare ko ci àddina bi. Ouzin moo wérul, Ouzin ci boppam moo wérul. Waaye man li ma def kaa mooy kan moo war a yóostu Ouzin, wala kan moo ko war, kan Ouzin kan moo ko war a jël. Dama xam ne góor.
Bëgg lu bon rek. Xaw ma nooy tiimee, nooy tiimee Ouzin ne da nga koy laal wala mu lay laal.
Kaliphone nag mënumaa imaginer nag, mën naa imaginer ku ne nag, waaye imaginer nga tëral Ouzin ak Ouzin taat wi ci loos wi la ñëw ci dox gi. Imaginer nga tëral Ouzin, jël sa Ablaye Ndiaye diw ci karité, xaw ma diw ci lubrifiant wala beurre.
Jël lubrifiant nar ko roof.
wala nga ne xaax Jubale ko ci Ouzin. Yaa soxor nag ki def lii nag.
Yàlla baax na. Xam naa dinañ ñëwaat foofu.
Waruñu jàpp Ouzin de. Xam nga kan la ñu war a jàpp? Kuy yóostu Ouzin, kookoo soxor te bon. Ouzin Keita bii.
Aas la, Aas la tudd, Aas. Nee na waa ji Aas la tudd.
Ah Aas. Aas Nag la ñu war a noq ba mu bëgg a dee. Ana Aas?
Aas la ñuy wër boobu ba léegi.
Ana Aas?
Moom la ñuy wër. Ouzin nee na ba mu gëjee tëdd ak
Aas Aas moom nag, man Aas moom buñ ko jàppee ma dagg bii ñëw Sénégal, parce que foog ma noq si Aas.
Nee na nee na Nee na ba mu gëjee tëdd ak Aas 2024 la woon. Yàlla baax
Ah déedéet, Aas nag dañ ko war a noq nag, ndax man mënumaa imaginer Ouzin. Man ku ne mën naa la imaginer, ndax dinaa ne sax xëy na mën na normal, même bu normal, waaye Ouzin matul nit di Kaliphone. Ouzin, yal na ma Yàlla baal te jéggal ma. Boo gisee Ouzin Kaliphone da ngay xam ne Ouzin non xamul ku soxor nag.
Gàtt na.
Daay.
Kiiwul, loxo ba kii na, tànk ya kii na. gémmiñ ba kii na bopp ba kii na Xel ma kii na.
Kali, mës nga gis Ouzin? Mës nga gis Ouzin bët ak bët? Kali, mës nga gis Ouzin bët ak bët?
Xay yow, Ouzin ba ma koy xam ba mu woyagul boobu maa ngi Patte d'Oie di jaay téléphone.
Ah, soxor na tamit nag.
Ba ma ñëwee ba ma ñëwee Tropique, xam nga daaw am na boîte de nuit bu tuddoon Tropique Patte d'Oie, wetu Nabil Souker. Ouzin boobu bu ñëwee Tropique du dugg, videur yi dañ ko ne du dugg ndax Ouzin xasawaayam, tilimaayam ak yooyu.
Billaay.
Mais ba ma commencé woy ne amaguma jaya si lañ ko commencé muy bàyyi di kii. Mais Ouzin Tropique la doon nekk boobu, ñun ñu ngi si jamono jaay téléphone bi. Mais dinañ si ñëwaat parce que léegi-léegi da nga ne Sénégal Ñi ngi wax ay waxu taat ak ay laal ak kenn xamul. Kii ma la tafal ni lan la leen nduru, paa la wala xale la wala lan doq bi?
Doq gi daal gudd na, bopp bi col njolde na.
Xale la wala mag la wala?
Loos wi nuru na loosi xale, nopp yi nuru na noppi mag.
Kii moom moo dëpp kaaba gi moom.
Kii kan la?
Kii police moo ko jàpp moom it keroog. Li mu def mooy Parcelles Assainies. Jabaram dafa amoon doomu jiitle. Paa bi doom bi la jàpp rek di laal ba ëmbal doom bi.
Ah, yow tamit.
Israël, Israël tàng na.
Yee, Israël, yow tamit, Israël rek. Ay, Israël dañoo war a laaj ci Palestine bomb yi, Iran bomb yi rek ñëw sànni ko fa, ñëpp noppali ko li am yoo wax.
Moom am na jabar. Mais jabar ji, doom bi mu am amu ka paa bi. Mais paa bi tegul bët jabar ji. Moom daal doomu jabar ji la jàpp rek di dóor. Doom bi après nee na paa bi sax moo ko déviergé. Léegi doom bi daf si jël ëmb. Léegi paa bi bañ ko andee ne ko xale bi nee na yaa ko laal ëmb, paa bi weddi, nee na moom bagaasam yi sax baaxul. Léegi foofu xam nga kuñ nar a woo nag mooy jabar ji. Jabar ji daal di ne xanaa tey la bagaas yi baaxul. Saa yuñ ko si nekkalee moom da nga doon dóor ba ma woy mbay.
Yaay.
Ah, Israël, Israël yàqu na, sëñ bi.
Ah, yow tamit.
Police Parcelle moo ko téye. Xaaral ma liiral la.
Ñëwal.
Article ba tuuti. Police Parcelle mu ne Parcelles Assainies unité 15 a procédé depuis le 3 mars la woon quoi, à l'interpellation d'un individu pour viol suivi de grossesse commis par une personne ayant autorité sur la victime. Cette interpellation fait suite à une plainte déposée par la victime contre son beau-père. Maanaam contre son beau-père mooy jëkkëru yaayam, époux de sa mère depuis 7 ans. Waaw, époux de sa mère depuis 7 ans, mu ngi takk mère bi depuis 7 at. Il ressort des éléments de l'enquête que la jeune fille, élève en classe de seconde L au lycée des Parcelles Assainies, a rejoint le domicile conjugal de sa mère à Cambérène 2 au début de l'année scolaire 2025-2026 pour y poursuivre ses études. Selon ses déclarations, elle aurait subi des abus sexuels de la part de son beau-père à deux reprises au cours de ces deux dernières années. Des actes commis sur la menace de représailles, la victime a précisé avoir été déviergée par la mise en cause. Le dernier rapport sexuel remonte la seconde quinzaine de janvier 2026. Une échographie réalisée le 2 mars a confirmé une grossesse de 6 semaines et 6 jours. Inquiète de l'absence de ses règles, la victime en avait alerté le mis en cause. Ce dernier, pour rassurer et étouffer l'affaire, affirmait que ce retard était normal, arguant de prétendues connaissances en économie familiale, écofemme, patipata. Un enregistrement audio, boobu nag xale bi daf ko enregistré waale. Un enregistrement audio de cette discussion daté 21 février 2026 est remis aux enquêteurs, confirme les propos de la victime. Interrogé sommairement, le mis en cause a nié les faits, évoquant une impuissance sexuelle. Toutefois, l'audition à cette dernière a affirmé ses dires, celle-ci affirmant que le couple menait une vie sexuelle normale. Donc loolu jabar ji la ñu laaj ne ko Alaaji As nee na banaana bi baaxul, moom mënul dévierger xale bi ba ëmbal xale bi. Léegi nag foofu problème day posé. Xale bi, est-ce que waa ji mënoon na ko menace bi peeru menace ba muy tëdd ak moom te du ko wax yaayam? Wala est-ce que xale bi du da doon tëdd ak jëkkëru yaayam, waa ji di ko doon jox xaalis, muy noppi di camoufler, jënd iPhone, jënd jean, jënd greffage, parce que xale bi seconde lay def, nekkul xale tamit aussi, seconde lycée, te jëkkëru yaay ñëw di tëdd ak yow? Pour man waroon na mën a ne yaay, kii ñëw na tëdd ak man, nee na bu ma la koy waxee daf may rey. Mais xale bi daf ko noppiwaale. Noppiwaale bi nag mën naa jàpp ne Paa bi saa yu laalee xale bi, lu mu dee dem mu yëkkat 10,000 wala 100 000, xale bi di encaisse. Ba xale bi jotee ni ëmb na, si la xale bi coolal mbir mi, parce que laalante bi yàgg na. Waaw, dama xamul nag yow foofu lan moo si sa xalaat. Xale bi waaw, parce que depuis 2 at paa bi nga koy tëdde di dóor.
Loolu yëpp, loolu
Paa bi ko déviergé. Xale bi noppiwaale ko. Bu duloon ëmb bi, xale bi du ko mës a wax. Xale bi man pour man nag da doon encaissé xaalis, wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Loolu yëpp mën na nekk mu neex xale bi, waaye la plupart dañ leen di traumatiser, parce que xam nañ ni tey lii du lu bees moom. Man kay ay affaire yu ñoom Ouzin Keita yooyu ñoo fi bees, waaye yii moom beesu fi, yii moom beesu fi. Ci Israël rek jàpp sa jëkkër, sa wax kii sax doomu jiitleem la, waaye man Israël man gis naa koo xam ne ci doomam yi la sëgg rek di defar, ay doomam yi mu jur la sëgg di defar. Israël moom jël sa doom di sëgg di defar, di sëgg di defar, di sëgg di defar, di sëgg di defar, yooyu moom yàgg na fi. Parce que benn waa kër gi mën nañoo xam, yaayu xale bu jigéen bi sax mën na xam, waaye day bañ mu jëm kaw. Parce que Israël nag, kaay wax la, mën nañoo xaste, mën nañoo wax lu ñaaw, waaye seen gàcce dañ koy nëpp nëppal. Gis nga, foo fekk xastekat du ñeme gàcceem, foo fekk kuy wax lu ñaaw du bëgg ko ko wax lu ñaaw, foo fekk kuy siwalaate du bëgg ku siwal ay mbiram. Israël dañoo ñeme wuññiwaate, dañoo ñeme siwalaate, waaye seeni mbir dañ koy nëbb. Moo waral nga daan dégg ci Israël da ngay am sa paanu day nit doxot nga naan oxon. Waaw, Israël ñoom ñii wax ñii ñëpp, ku ci nekk yaa ngeeg lu la ne mu, waaye problème bi mooy dañuy bañ gàcce. Boo demee xale bu jigéen bii tey, papa ji xamoon, yaay ji xamoon na ne paa baa ngi ci yéeg di ko defar, wala xale bi mën na ñëw wax ko yaay ji, waaye yaay ji da ko naan ba nañ ko nëpp nëppal, parce que yaay ji day bañ gàcce. Ba pare yaay ji mën na nekk ku néew doole, koo xam ne dafa yaakaar ci paa bi, te buñ nee ràpp paa bi ci kaso bi, yaay ji dootul am fu mu dem. Ndax xam nga ni Israël moom, buñ la muuree ba nga sëyi, sa kër baay amatoo fa néeg, sa kër yaay amatoo fa néeg. Soo toogul dee ca sëy ba, yaag say doom, bu ngeen ñibbisi waatee, bu ngeen luyewul, ci mbedd mi ngeen di fanaan. Moo waral jigéen ñu bari ca Israël ñu nga toog di sëy, bëggatuñu seen jëkkër, bëggatuñu seen sëy ba, waaye mënuñoo dem fenn parce que amuñu fu ñu jëm, parce que yor nañu njaboot, te njaboot nañ ca kër ga, chaque jour góor gi toroxal leen ba ñuy bëgg a dee. Loolu tamit mën naa ne yaaw ñaar, moom it mën naa ragal paa bi, paa bi napp ko rek, parce que tamit Israël dañuy dóore, dëkk la boo xam ne dañuy dóore. Soo nekkee xale, ki lay dóor, man amoon na koo xam ne daf ma daan dóor, su ma déggee turam sax dama koy ragal. Kooku lu ma def loo man mën naa ko def. Kooku bu ma ne woon lekkal ni sax mën naa lekk nit, parce que dama ko ragal. Israël kër goo gis am na xale boo xam ne dafa am ku ko napp. Tey am na koo xam ne seen kër dañ naan xaaral ma woo Kaliphone. Suñu wooyee Kaliphone rek, xale bi day bàyyi li mu doon def, day ragal. Donc nag tey kooku mën na la napp, jàppale, di la def abus sexuel, di la tëddee, di la reet, nga ciy biir, nga ciy nangam. Loolu yëpp li ma wax daal, kali réew mi daal réewu sexe la, affaire tëddante moo leen ñor. Réew mii tëddante da leen saf, bañ nañ ko ba boo wootee tey, boo woote woon léegi ne yor naa taati Pape Mbaye, ñu bari ni man taat bi ma yor lañ yor, waaye ñëppay toog di xool taat yi dafa weex wala dafa ñuul wala dafa dëng wala daa dem kaw wala dafa sëgg wala dafa weng wala nu mel. Te pourtant ñi koy seetaan si ku ci ne am na bu mel ni man. Nga woote ne yor nga taati Xujja Njaay, ñëppay daw naan ndax dafa tere bi dafa rëdd wala dafa gudd wala dafa duuf wala daa dëll wala daa ne mbepp. Te pourtant Aram Coy mi koy seetaan seeg Ndeela Jóob mi koy seetaan si bi Xujja Njaay yor la yor.